Ñuy gis seen bopp, seen poche di dund, loolu kese la, mais du leneen.
Waaw, mais D'accord nga une chose que ni dëkk bi actuellement aussi dafa dëgër.
Non, dëkk bi mësul neex laa la.
Pourquoi nga wax loolu?
Dëkk bi kañ la mas a neex? Jamono Senghor rek lañ ne réew mi neexoon na, parce que jamono Senghor boobu amuñu bor. Même bu fekkee dañuy lebal, FMI bi mu ñëwee après 77 78, bu ñu lebalee daanaka lem ñuy lebal dañ ciy séddalewaat, di jënd ay meew, di jënd ay kii, di ko séddale population bi, nit ñi gis seen bopp. Comprendre nga? Aussi nit ñi doon fay impôt, parce que boobu fekk na avant tubaab bi dem dañ doon fay impôt normal. Mais après Senghor bi mu demee, Abdou Diouf ñëw ba léegi, mais réew mi mosul dox, mosul neex. Réew mi nii la mas a mel, mooy nit ñi di liggéey, di taxalaatu, di for dara. Comprendre nga? Mu am ay benn benn milliardaire. Comprendre nga? Tey loolu moo continuer di am. Xam nga ñun bi ñu nekk booy, tey école yi, yow daan nga fàttaliku ñuy dem école, ñu naan la chaque mercredi nag ku nekk indi 10 dërëm wala 100 francs. Lan moo tax ñu ne dañuy dimbale waa Éthiopie? Parce que dañoo nekk si xiif bu metti. Tey laal la Éthiopie googu bokk na ci dëkk yi ëpp ay milliardaires ci Afrique, wala moo ëpp milliardaire ci Afrique. Coupe du monde ay 86 xaw ma 87 xaw ma lan, coupe du monde xaw ma coupe d'Afrique, fekke wu ma ko, mais boobu dégg naa Sénégalais yi dañ doon cotiser pour ñu mën a yóbbu suñu équipe bi, parce que doole ji desoon na. Léegi nag xoolal, loolu lañ bëgg a ñëw. Gis nga tey bu fekkee am nga nguur goo xamante ni nii am nga sensu, wóolu nga ne ñii ak lu mën di xew duñ sàcc alal réew mi. Wóor na la ne ñii ak lu mën di xew dañuy wax Sénégalais yi dëgg.
Waaye coowal oto bi tamit jur na coow de.
Coowal oto ban?
Oto bi ñu wax ne député, benn député moo ko moom, oto buy jar 90 millions.
Waaw.
Boobu moom maa ngi koy topp nag, mais amaguma ci.
Yaa ngi koy topp, waaw, topp ko ba mu gën a leer, parce que man tamit am naa information bi avant dara di xew.
Ah.
Waaw.
Nan la demee?
Mais si suuf, nañ ci def très attention, y a la manipulation derrière.
Ci naka?
Xëy na nag comme ki nga xam ne moom la coow li topp joxuma ndigalu wax, xaw ma ba xam day wax, mënuma si sori. Mënuma si sori, mais en tout cas man si li ma gis teg si sama bët, te ma man la ko envoyé, ma yor ko fii. Ki nga xamante ni moom la ñu wax ne moo jënd oto bi, en tout cas war na ma facture boo xam ne moom lañ ko bindal. Comprendre na? War na ma carte grise boo xamante ni turam moo si nekk, ak turu ki ko ko jaay moo si nekkoon avant mu ñëw miite ko si turam. Yaa may dégg? Ki ko ko jaay tamit gis naa benn chèque boo xamante ni moom la bindal ñi ko ko jaay, parce que ñaari oto la woon. Ak annulation de vente. Annulation de vente nag fu mu am, mais vente amoon na fa. Léegi moo tax comme que nit ñi dañ ci nekk di wax nii rek, donc xëy na moom ki nga xam ne moom la concerné dina wax, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tuumaal tamit, peut-être dinañu génn wax, affaire bi gën a leer. Boobaa dinañ gën a forom fàcce, mais en tout cas daal. Donc na si nit ñi tey bu baax a baax a Bien sûr.
Loolu bu amee évolution foog nga ñëwaat Ousmane, ñu leeral. Alors balaa ñu avancer, dañu jot benn information selon avocat wu Lamine Darou. Ñu ne Lamine Darou du moins bouclé nañu audition bi. Pour le moment ñu ngi koy toppee discours contraire aux bonnes mœurs. Donc en attendant ñuy xaar procureur lan lay décider.
Waaw, non, loolu kay bettul kenn. Xam nga tey donc heureusement sax ba audition bi yàggul, te je pense que mënul woon yàgg. Parce que benn vidéo boo xamante ni nii vidéo bi diirewul 4 minutes, 5 minutes. Donc c'est parce que audition boobu noonu donc mënul jël yenn temps yu guddi yi. Léegi nag comme que boucler nañ ko, di xaar le procureur moom, parce que enquêteurs yi ñoom amuñu droit def garde à vue nit fekk amuñu ci ndigalu procureur. Parce que ñoom li nga xam ne loolu moo dox seen diggante ki ñu jàpp, moom mooy defal ko audition, laaj ko de, bindal ko PV, jox ko mu signé wala mu bañ a signé ci kanam ay avocat am. Léegi bu signé ba pare nag, li ñuy def mooy dañuy jël dossier bi, ñu transmettre ko ki nga xam ne moom mooy le procureur de la République. Procureur moom bu ko gisee, xool ko, moom mooy wax ne ah, kii kat li ñu koy toppee nii ak li ñu bind ci PV bi ak question bi ngeen ko posé ak moom li nga xam ne loolu la tontu. Kii kat jar na ngeen indil ma ko, bu ko defee ma xool dossier am ba xam dama koy yóbbu flagrant délit, wala dama koy jox benn juge mu gérer dossier bi, wala aussi tamit dama koy libérer, may ko liberté provisoire wala yu demee noonu. Léegi nag loolu moom garde à vue ci cëggalu guyu procureur de la République la nekk. Léegi procureur nag actuellement nii moom la ñu xaar mu joxe ndigal. Est-ce que dañ leen di def garde à vue, est-ce que dañ leen di bàyyi? Mais man de wax dëgg yàlla, man de wax dëgg yàlla, dama naan lii moom wax dëgg yàlla pour man gisuma dara lu si jar garde à vue nag. Nañ ko bàyyi mu dem ñibbi këram, bàyyi waale booy Dakar aussi.
D'accord. Alors Ousmane, faaw ñu taxaw ci benn mbir, muy l'affaire de suñu maam Bocar Samba Dièye. Mu nekk mbir mu doy waar. Sànq démb jotoon nañ ci benn information que tribunal dafa jugé incompétent pour mën a àddu ci dossier boobu. Mais gis nañ ñu bëri ci Sénégalais yi commencé nañ ci activé wu di dugg ci dossier bi pour mën a jàpp ci combat bi.
Waa lan la?
Dossier Bocar Samba Dièye, suñu papa jooju wala suñu maam jooju, état bu Sénégal na ci taxaw, na ci sénégalais yi taxaw, parce que bu ñu ko seetaanee dinañu ko toroxal bëccëgu ndar kàmm. Parce que banque bi actuellement li mu bëgg mooy toroxal góor gi, maanaam mooy parce que nag ku la fekk say kër nga dëkkee ko pendant lu ëpp 30 ans, 40 ans, mu ñëw génne la ci kër yëpp, nangu kër yëpp, def ko moomeelu boppam. Kooku li mu bëgg moom mooy toroxal la. Yaa ngi dégg? Te tey Bocar Samba Dièye ak li nga xam ne daj na ko, liggéey na ko, doon yëngatu ci wàllu jënd ak jaay, ci wàllu ceeb. Àdduna bi yëpp xam ko ci, mu ci doon gagné ay milliards. Pour man Bocar Samba Dièye mérito na leneen lu dul wax dëgg yàlla problème bi. Te tey problème bi, xam nga dafa nekk coow loo xamante ni nii dañ ne mi ngi démarré en 2008.
Dafa yàgg.
2008 la daté, mais nag boo xoolee procédure mi ngi commencé 2013. Ginnaaw bi banque bi moom ñëwee indil Bocar Samba Dièye benn kayit. Ne ko kat da ñu ameel 7 milliards. Am ñu ne 5 milliards. Ne ko léegi comme que dag ñu ameel 7 milliards, li ñu bëgg mooy nga fay ñu ko. Bocar Samba Dièye ne leen: man kañ laa leen ameel xaalis? Man musuma signé xaalis. Ba pare ne leen yéen, parce que banque bi dana ko 2008 indi woon nga benn bateau boo xamante mi ngi defoon 27 000 tonnes de riz, da ceeb boo xam ne da nga ko indi. Bocar Samba Dièye ne leen: man ceeb boobu noonu bi muy ñëw dama ko fay xobet, maanaam dama yëkkati fay, mais demuma ci benn banque di leb donc pour mën a fay ceeb boobu noonu. Waaye léegi yow naka nga mën a ñëwee nit ne ko dama laa lebal xaalis, signé nga ko, nit ki ne la man lebaloo ma xaalis. Après ñu def seen protocole, def seen ay affaire, nee na sax ñu ñëw parce que paa bi comme dese naa jàng tamit, loolu aussi daf siy joué. Ñu signé loo ko, voilà, pour mu nangu pour nangu bor bi. Léegi ñu dem si wàllu yoon. Bi ñu demee première fois, yoon jox leen dëgg, ñu saisir li nga xam ne moom mooy ay bien wu Bocar Samba Dièye. Bi ñu ko saisiree, je pense que mi ngi toll si 4 immeubles. Bi ñu ko boolee, ñu ne lii kat si 4 milliards et quelque lay toll. Léegi dafay des 3 milliards donc ak lu teg. Léegi ñuy dàqante si loolu. Ba pare li gën a garaaw si dossier mooy parfois dañuy dem yoon jox dëgg Bocar Samba Dièye, parfois ñu dem yoon jox dëgg banque bi. Te pourtant même yoon bi la. Dem nañ sax ba ki nga xam ne moom mooy banque bi, Cour suprême condamné ko. Donc si condamnation boo xamante ni dañ ne si tribunal bi ko condamné, dañ ne waa banque bi kat yéen yamatu leen rek si Bocar Samba Dièye mii immeuble am yi ngeen jël wala na leen fay seen xaalis, waaye yéen waa banque bi delloo leen ko ay immeuble am, mais aussi tamit jox leen ko ndàmpaayu 11 milliards, maanaam loo xam ne dommage et intérêt lay doon. Parce que lan moo tax ngeen war ko koo jox mooy dañu gis ne da ngeen koo sonal. Dañu gis ne pa bi malgré mag la, malgré liggéeykat la, mais fu nekk tourné loo ngeen ko fa. Nu nekk def ngeen ko sonal ko. Kon jox leen ko ndàmpaayu 11 milliards. Si moment boobu tamit pa bi moom, parce que dane moom gëmul loolu, parce que l'islam waxul loolu, mooy ne nit dafa ñëw rek wax la jox la ndàmpaayu 11 milliards. Moom li mu bëgg mooy nañ ko delloo ay immeuble am, bàyyi ko mu continuer liggéeyam tranquillement. Moom amul problème pour fay leen. Mais comme que nag banque aussi dafa am doole, aussi lobbying la boo xamante nii bu ama am doole si àdduna bi. Am nañ xaalis bu dul jeex pour ñu yëkkati xaalis jox ko ay nit pour ñu jox leen dëgg, du dara si ñoom. Finalement moo tax ba tey affaire bi di continuer di dox nii. Léegi nag donc xëy nañu dem, xëy nañu xëy ñu ne léegi dañ ko condamné pour mu war a joxe immeuble yi. Bocar Samba Dièye def na opposition, maanaam wane ne d'accord aussi, dem tribunal bu commerce. Tribunal commerce li mu génne mooy moom dafa incompétent ngir war a àtte loolu. Loolu mooy incompétent moom foo ko déggee si wàllu recours mooy dañu rejeté li nga xam ne loolu nga dugal. Léegi nag moo tax ma ne état bu Sénégal na taxaw pour jàppale Bocar Samba Dièye. Ni mu koy jàppalee nag du question ko daf koy faral donc di ata ñàkkal yeneen doomi réew yi.
Mais nañu xool dossier bi, saytu ko, xool les tenants et les aboutissants.
Merci beaucoup. Il est temps ñu teg dossier bi sur la table. Il est temps ñu teg dossier bi, ñu xool ko, atte ko mu leer naññ. Bu fekkee ne Bocar Samba Dièye dafa am ay erreur yu mu def, maanaam signé loo xam ne waru ko woon signé.
Ñu xam.
Même bu fekkee erreur la, bu fekkee dañ koy daan, ñu daan ko. Bu fekkee ne dañ ko forcer par manque d'assistance, boobaa bu ñu daan banque bi, ñu daan ko. Bu ko defee coow li jeex une bonne fois pour tous. Mais nag wax dëgg yàlla, ni muy doxee nii Bocar Samba Dièye, donc wax dëgg yàlla méritoowul ñu koy toroxal bëccëgu ndar kàmm ci Sénégal. Te sénégalais yëpp nag war nañu jug aussi ñu def ko seen combat, wax dëgg yàlla.
D'accord Ousmane, je pense que le message est.